Juróomi minute ak Rhapsodie des réalités, émission la pour yéen, émission bi ñu teg ci table bi pour ngeen mën a xam seeni wareef ci Krista bi, émission boo xamante ne pour ngeen mën a ràññee seeni am-am.
Asalaamaaleykum, dalee na jàmm suñu revue de la semaine Rhapsodie des réalités. Ayo altine 14 ci weeru mars, pasteur mu ñu doon jàngal mbëggee lañu jiite. Suñu jàngat bu jiitu bi ñu ngi ko jëlee ci ñaareelu Pierre saar 1 aya 4 bi wax que ne noonu lañu diggee ay dikk yu rafet te rëy ba ëpp xel, ngir ñu gëm leen te Yàlla sol ñu jikko ñu mucc ci yàq gi baneexu bakkan samp ci àdduna. Haleluya. Maanaam tey jile ki nga xamante ni mooy kercen bokk na ci jëmmum Yàlla, te dundu ak jëmmum Yàlla moo nekk ci moom, bokk ci itam li nga xamante ni mooy mbëggeelam ak njubteem. Loolooy def tey jii ñuy xaw di jaxasoo bu fekkee ne gisuñu kercen yoo xamante ni doxuñu ci li nga xamante ni mooy mbëggeel. Maanaam tey jii sax buñ koy seetu ci téere Lukk saar 6 ay 27, dafa wax ne: "Waaye wax naa leen ko, boo leen ma dégloo, dingeen bëgg seeni ab noon ñi nga xamante ni ñoo leen bañ." Haleluya. Nañu jël ñaan wi, wax leen kàddu yi lee ak man. Aji Sax ji, maa ngi lay gërëm ci sa mbëggeel bu dul jeex mukk bi nga sotti ci ñun. Léegi jox nga ma sa jëmm bu fees ak mbëggeel ngir ma mën a barkeel ñépp ñi nga xamante ni ñoo nekk ci sama àdduna. Sa mbëggeel a ngi nguuru te moo mën ci sama biir xol tey ji ba faw, ci turum Yeesu, amen. Talaata 15, pasteur mu ñu doon jàngal booloo nekk benn. Jàngat bi jiitu bi ñu ngi ko délee ci téere waa Efes saar 2 aaya 4 ba 5 bi wax ne: "Waaye Yàlla mi bare yërmande ci kaw mbëggeel gu rëy gi ñu am ci ñun, dundalaat nañu ak Krista fekk dee lañu woon fa kanam ci suñu bàkkaar, ci kaw yiwu Yàlla gépp mucc. Te dëkkal nañu ak Krista Yeesu, jël ñu ak moom ca béréb yu kawe ya." Te jile bu ñu sukkandikoo ci kàddu gi ci téere benneelu Korint saar 5 aaya 17, daf ñu wax que ne: "Waaye ki nga xamante ni jëfandiku na ci Borom bi, moom ak Borom bi benn xel lañu." Ci noonu ñun ñoo nekk ki nga xamante ni ñoo ko donn, te itam nekk nañu benn ak moom. Haleluya. Moom mooy kiy feesal lépp, waaye moom feesaayam mooy jàngu bi, te jàngu bi itam mooy yaramam. Ñun ñooy feesaayam, looloo tax ñu mat ci moom. Haleluya. Nañu jël ñaan wi, wax leen kàddu yi lee ak man. Jot naa batise ba ci yaramu Krista, indi na ma ma nekk benn ak moom. Ba Krista dekkee ca ñu deeña, man itam dekki naa ak moom. Léegi toog na ca béréb bu sell ba, te man aussi toog naa ci benn taxawaayu mën-mën, màggaay ak sañ-sañ. Nañu cant te gërëm Borom bi. Haleluya. Àllarba 16 ci weeru mars, pasteur mu ñu doon jàngal ay jëfam ak ay turam, te jàngat bu jiitu bi ñu ngi ko jëlee ci téere Saboor saar 138 aaya 2 bi wax ne: "Ma suboot jubboog sa kër gu sell gi, di wormal saw tur, ngir sa ngóor ak sa worma màggal nga sa tur ak sa kàddu ba mu tiima lépp." Haleluya. Maanaam tey ji li ñu mujjee gis comme tur ci téere bu mujj bi niki Ancien Testament mooy Emmanuel, mooy tekki ne Yàlla ngi dund ci ñun. Ba mu juddoo ki nga xamante ni mooy Krista, niki ni ko yonent Esayi waxee, kàddu gi dafa wax ne kàddu gi defoon na ko mu dëkk ci ñun, te it jox na ko tur bi nga xamante ni moo sut bépp tur, te lépp li nga xamante ni jóge woon na ci tur yu njiit jiitu yi, ni ko baay bi doon waxe.
Lépp li nga xamante ni mu ngi ci kaw asamaan ak ci kaw suuf mu ngi wuyoo ci turu Yeesu, te moom mooy tur bi sut bépp tur. Haleluya! Loolu mën ngeen ko saytu ci téere waa Philippe saar 2 aaya 9 ba 11. Nañu màggal te cant Borom bi. Nañu jël ñaan wi, wax leen kàddu yi lee ak man. Cey bi barke xam ne Yàlla jox nañu tur bi nga xamante ni moo sut bépp tur, te moom lañuy sukkandikoo ngir mën a dund, mooy turu Yeesu. Maa ngi dund ci biir kàttanu tur googule, di wane njubaayam, di dox ci ay ndam ak màggaay. Haleluya! Nekk na ki nga xamante ni dama tekki ndaxte turu Yeesu moom mooy wuyoo ci man. Amen. Alxemes 17 ci weeru mars, pasteur mu ñu doon jàngal Krista seeni njubte. Suñu jàngat bu jiitu bi ñu ngi ko jëlee ci téere benneelu Korint saar 1 aaya 30 bi wax que ne waaye Yàlla moo def ba ngëm bokk ci Krista, moom mi doon ci ñun xam-xam gu jóge ci Yàlla, maanaam suñu njubte, suñu sellaay, suñu njot. Maanaam tey jii li nga xamante ni kàttan gu jube ci njubaayu Yàlla te mu def ko ci ñun ngir mbir bi gën a màgg ànd ak kàttan te nga xamante ni njubaayu Yàlla def na ko ci ñun, mooy këne moo ñuy jiite, maanaam mooy suñu Boroom. Bàyyi xel ci njubaay googu lépp, boobaa dana leen jox sañ-sañ ci dund gi ci bépp xew-xewu àdduna. Prophète Esayi sax wane woon na ko ba mu wax ci téere Esayi saar 54 aaya 17: seen njubte ci Borom bi la jóge. Nañu jël ñaan wi, wax leen kàddu yi lee ak man na. Nañu barke Borom bi, moom mi nga xamante ni njub jox na njubte Yeesu Krista ak dundam, jëmam ak njubaayam ci sama biir xel. Jërëjëf Baay ngir sarax bi nga xamante ni moom laa jëlee ci nga xam kii di Yeesu Krista, moom mi nga xamante ni njubaayam def lal na ko ci man, jaarale ko ci maye njubte gi nga xamante ni jot naa ko. Maa ngi dox ci sañ-sañ te di nguuru ci mbirum àdduna ci turu Yeesu. Amen. Ajuma 18 ci weeru mars, pasteur mu ñu doon jàngal que ne feebar nekk lu normal. Jàngat bu jiitu bi ñu ngi ko jëlee ci téere ñetteelu Yowaana saar 1 aaya 2 bi wax ne: samay soppe, maa ngi leen di ñaan Yàlla may leen jàmm ci lépp, ànd ak wérgu yaram ju mel ni seen naataange xol. Haleluya! Maanaam tey jii dangeen war a bañ lii di feebar ci seeni yaram. Tey leen kàddu gi bi ànd ak ngëm ba tax mu mën a defaraat lépp loo xamante ni mbirum Yàlla la ak yoonu xel mi ci seeni dundu. Jàng leen dëgg gi sokkeekoo ci kàdduma Yàlla. Loolu dana nekk ndaxte Krista mu ngi dund ci yéen. Moo tax dangeen war a akimoo li nga xamante ni mooy xam-xam ngeen noot lii di feebar ak lépp laago bu mu àndal ci turum Yeesu. Nañu jël ñaan wi, wax leen kàddu yi le ak man. Dëggu Yàlla wanewu na ci sama biir xel. Looloo tax maa ngi ci dox. Xel mi moom moo dekkil Yeesu ca ñu deeña, te xel moomu moo dund ci man, mooy moo dëkk ci man tey jile. Loolu moo tax day may defaraat, te it moom moo ma jox dund gi, wérgu yaram ci sama biir yaram. Njubte Borom bi wanewu na itam ci sama biir yaram. Haleluya. Gaaw 19 ci weeru mars, pasteur mu ñu doon jàngal bàyyi leen xel ci dunduma Yàlla. Jàngat bu jiitu bi ñu ngi ko jëlee ci téere Esayi saar 33 aaya 24 bu wax ne: du kenn ci waa Yerusalem ku ne wopp na, waa dëkk bépp am nañu njéggalu bàkkaar. Haleluya. Lan moo tax tey jii ñu war a bàyyi xel bu baax ci dundu ga dul jeex ga, niki dëgg bi ñuy dund tey jile? Lan moo tax itam mu am solo torop ñu war a dund te bàyyi xel que ne jot nañu dunduma Yàlla? Loolu Dana jur lu baax ci suñu dund tey jile, ndaxte ñu ngi boot li nga xamante ni mooy dundum Yàlla. Suñ ko defee, bu boobaa benn feebar, benn laago dina sax ci suñu biir yaram, ndaxte jot ngeen du dundu gadul jéega. Ak lu mënti doon yëg-yëg bi ngeen di am léegi, fokk ngeen ni tàmm di wax ay kàddum Yàlla yuy sokkeekoo ci seen gémmiñ, maanaam ngeen wax ne am naa dundu ga dul jeex ga. Loolu moo tax ci turu Yeesu Krista bañ na bépp metit ci sama biir yaram, feebar wala laago. Man dundu ga dul jeex gaa ngi jëfee ci man. Halleluya! Nañu jël ñaan wi, wax leen kàddu yi ak man. Dundu ga dul jeex ga a ngi jëfe ci man. Bañ naa it nangu lii di feebar, lii di ay laago ci sama biir yaram. Man maa sut seytaane ak lépp lu mu ëmb ci àdduna sile. Jël naa sama wàllu te it maa ngi nguuru ci sama yaram jaarale ko ci kàddum Yàlla. Bañ naa itim bàyyi bépp feebar, laago wala metit ci sama biir yaram. Xaleluya! Dibeer 20 fan ci weeru mars, pasteur mu ngi ñuy jàngal na ngeen jëfe doole Yàlla mi di dundu ci yéen. Jàngat bu jiitu bi ñu ngi ko jëlee ci téere Yowaana saar 16 aaya 33 bi wax ne: Dama leen wax loolu ngir ngeen am jàmm ci man. Dingeen am nattu ci àdduna si, waaye takk leen fit yi, ndaxte noot na àdduna. Maanaam tey ji am na benn doole buy sàkk bu nekk ci yéen bi tax tey ji ngeen a defaraat seen dund ba am li ngeen bëgg a gis ci seen dund, seeni ëllëg suba, ngeen soppi mbir yi nga xamante ni moo nekk ci seeni àdduna. Halleluya! Na ngeen akimoo doole googu te di ci jëfe, sukkandikoo ci kii li nga xamante ni mooy kàdduma Yàlla. Nañu jël ñaan wi, wax leen kàddu yi lee ak man. Aji Sax ji, ak sama ngëm jaarale ko ci kàddu gi, maa ngi defaraat sama dund ndax mu mën a méngoo ak tërëlinu Yàlla. Maa ngi sax ci jàmm, am-am ci bépp fànn ci sama dund. Maa ngi jëm ci kanam ba tax ay jëf yu baax yépp yi nga xamante ni moo nekk ci àdduna mu ngi méngoo ak bëgg-bëgg Yàlla ci man, ci tuxum Yeesu. Amen.
5 minute ak Rhapsodie des réalités, émission la pour yéen, émission bi ñu teg ci table bi pour ngeen mën a xam seeni wareef ci Krista bi, émission boo xamante ne pour ngeen mën a ràññee seeni am-am.